Asalaamaaleykum yéen ñiy seetaan BKM TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax ni ngeen leen di abonné. Te ñuy gisaat beneen accident bi nga xam ne am na fële ca Touba. Ginnaaw accident bu metti bi nga xam ne amoon na démb ci yoonu Kaffrine bi, bu ay bakkan yu bëri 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 daanu si. Accident bi nag dafa nekk benn accident boo xam ne amagul benn mort, mais am na ay blessures yu bëree bëri, am na ay blessures. Ñi nga xam ne ñoo def accident bi dañ doon yóbbu ne way weññeeku seen oto bi nag dafa saaraan si yoon bi, def soog. Am na ay blessures yu bëree bëri nag. Gis nga kii tëdd nii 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 nii, daa blessé, blessure bu méttee métti la am. Ñuy wax ne nag chauffeur yi nga xam ne ñoo yor oto yi nañuy gën di ànd ak seen xel, nañuy gën di ànd ak seen xel, di xoolaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox permis yi ak li nga xam ne ñoom la ñuy jëfandikoo oto yi. Am na ñoo xam ne mérité wuñ sax nekk apprenti booy nekk chauffeur. Noonu nag seetlu nañ ci ni nguur gi daf ci war a taxaw, daf ci war a taxaw bu baax a baax a baax, ndax nañ xam ne yëbbuñu ay mala. Nañ jàpp tamit ne ay nit, ay doomi aadama lañ yëpp ci oto yi. Buñ yoroo seen oto yi, nañ def ci ndànk, nañ dem ak seen xel, xam ne àdduna bi amul dara dara loo xam ne jar naa njëkkante ba tax na ay bakkan di ci rot. Bus yi nag ak oto yi nga xam ne ñooy transporter nit ñi, dañuy njëkkante clients yi, dañuy njëkkante: maa la njëkk ci gaar bi, maa la njëkk ci dëkk bi, am na ay clients yu fa nekk di xaar. Mu nekk loo xam ne dafa ñaaw, dafa ñaaw trop trop trop. Ñun moom ñoo ngi koy ñaaw lu baax a baax a baax. Fan yi moom gis nañ ne dëkk bi tàng na trop, metti na trop. Waaw, jaajëf sama gaay yi, ba ci beneen vidéo.